Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Habib TV, maa ngi leen di nuyu, di jotale sama nuyoog sama ziyaar ci xalif général Serigne Babacar Sy Mansour ak mboolem xadra bi. Man la seen soppe, seen doom, seen taalibe Cheikh Sadbou Samb. Audio bi nag maa ngi koy dugal, mu nekk audio boo xam ni dafa jëm ci wàcce sama bopp, raamal mboolem kuy taalibe Cheikh, mboolem kuy taalibe Cheikh Seydi Hadji Malick, waaye mboolem koo xam ni yaa ngi nekk ci xadra bi, ci benn vidéo boo xam ni gis nañ ko muy circuler, loo xam ni du sunu coobare, du sunu jubluwaay, ndax ñun kat ku yàgg di sàmm ak di défendre ndonay mag ñi ci seen ay bind. Defe naa bu yàggul rek, matul dara at wala ci lay toll, def nañu benn woy jagleel ko Cheikh Seydi Hadji Malick. Bu ngeen seetaanee fu mel ni Tivaouane TV dinañ ko fay gis, te bu woy wi jaarul woon yoon, jàpp naa ni du Tivaouane TV duñ ko dugal sax foofu, ndax sunu lépp ci ay teggin la ak yar ci ku ñu xam. Dafa tolloog tànt yi neexuta organiser, ndax ku nekk ak tolluwaayam, ku nekk ak yéenem. La ca doonoon sunu devoir yi def nañ ko, mooy biñ xamee ni mbir maa ngi ëpp, ñun taxaw nañu. Waaye léegi ak téléphone yi ak itam nit ñi, jubluwaay yi du doon benn, waaye yooyu yëpp amul solo. Li ci am solo rek mooy xam nañ ci sunu xol bu wér ne sunu yéene du mukk fowe mbindu mag ñi, ndax sama maam bi jur sama yaay Cheikh Seydi Hadji Malick rek la yaakaar, ñu koy wax Adja Kumba Fay ci Tëngéej. Sama maam Dima Nguyit Fay nekkoon xarit di wëllëre di taalibe ci Alaaji Abdu. Kon ñun duñu fowe mukk xadra bi. Kon ñu ngi tuubal njaboot gi yëpp, di wax asalaamualeykum wa rahmatullah, di sàkku seen njéggal te Yàlla rek tax.